Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci seen troisième partie histoire ndaw si. Gis ngeen démb maa ngi yemoon fi nga xamante ne seen caatu kër bi moo doon sàcc xaalis bi ba jëkkër ji di ko ci dóor dóor yi metti. Waa kër gi, au lieu ñu àtte ko, àtte wuñ ko, waaye ne fa naan ko jeeg du sàcc, jeeg du sàcc, ba ni mu jàppee kii di caatu kër gi moo doon sàcc xaalis bi. Gis ngeen ba mu ko piégé ba ñëpp xam ne moo sàcc xaalis bi, ba frère bi dóor ko, waa kër gi wëlbatiku waat di ko balaame moom sëykat bi, naan ko waa yow yaa ngi nii jaxase mag ak rakk ba duñu tuddante, dangaa seytaane, waroon nga koo suturaal. Ma ne ko cey waay, bii famille moom injustice, xanaa ñoom ñooy famille injustice. Nee na ñu jàpp ko, xas ko xas ba nga xam ne nag di ko ci bundu xataal, naan ko seytaane, ba mujj gi nag ndeysaan ndaw si boolu muñukaayam daa di fees, ndax jëkkër ji ci boppam moom it moo ko njëkk a sàgganee. Gis ngeen frère bi nga xamante ne moo ko indi ci kër gi, moom fexe nañu ba jaxase kaak moom ba du ko tudd, du ko taas, di ko romb ni ak ay doomam. Nee na nag ci la maaree daa di tas, daa di dem ñibbi. Waaye mbokku internet di, li gën a yéeme ci histoire bi mooy bi nga xamee ne ndaw si daa di nay ñibbi, jëkkër ji moom dafa jékki-jékki rek liggéeyam daa di taxaw, maanaam liggéeyam dara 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 doxatu ci. Dafa mel ni rek ndaw si dafa tas, daa di yóbbaale wërsëgam. Waa ji amatul dara dara dara, ba nga xam ne waa ji léegi pour mu am liggéey, à temps en temps rek la ñenn ñi di ko soxla, woo ko lu urgent, mu ñëw liggéeyal leen. Te waa ji da doon am ay apprenti ba sax di maye apprenti, maanaam liggéeyam bi dafa doxoon a dox ba da daan jël ñenn ci apprenti mi di ko abal ay moroomu menuisier. Waaye bi jabar ji demee, apprenti mi di bàyyi benn par benn, benn par benn, ba Yàlla def amatul dara. Atelier ba daa di daanu. Bi nga xamee ne atelier bi daanu na, mujj gi day toog lu dul rek nit am loo xamante ne lu urgent la, woo ko ne ko kaay defaral ma ko, du ko ko defaral. Nee na mu dëkkee noonu. Après Yàlla daa di def ndaw si nga xamante ne moom ak ndaw si dem yoonam ñoo sëy seendoo benn bis, jëkkëram daa di ne ko léegi daal comme sa liggéey doxatul, bàyyil, dinaa jël kër gi en charge. Bu ko defee, comme Yàlla def na da nga doon liggéey di def ci kër gi, léegi sa liggéey doxatul, bàyyil man lépp luy ci kër gi man dinaa ko def. Waa ji nag di jël ravitaillement, di fay ndox, di fay courant, parce que waa ji moom ndeysaan depuis ba jabaram demee ba tey dafa mel ni ku yóbbaale wërsëgam. Waaye bi nga xamee ne waa ji jël na loolu en charge, nee na nag xam ngeen ne kooku moom jabaram ji pëli pëng la, jeegu ñay, maanaam moom dafa ñëw ni ñuy def xale bee moom defuñu ko ko, ndax moom mag la woon ba pare, gis nga sax dafa ménopause ba heure bi amul doom, daa di nag aj gardam ba kër gi kenn ñemewu ko. Nee na ndaw si daa di fexe fexe ba moom jëkkëram. Bi mu moomee jëkkëram ba pare, daan ne jëkkëram léegi daal yëf yi nii la, yow mënoo jël kër gi yëpp en charge, amoo fi doom, amoo fi dara, ba pare nga bëgg wëlbatiku di jël kër gi yëpp en charge. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ngi fi ak seeni doom, nañu xool nu ñu jëlee kër gi en charge, waaye du yow mi nga xamante ne amoo fi dara, yow yaa bëgg a engagé kër gi yëpp di ko def. Maanaam daal ndaw si dema dem ba lu mu wax jëkkëram loolu lay def, malgré nag jëkkër ji dina suuraale ñi mu bokkal, mais li mu wax jëkkër ji daal moom lay def. Nee na ñu dëkkee noonu, te Yàlla da leen a nattu, ñoom jigéen ñi kenn sëyiwu ci, kenn rek moo ci sëyi, mooy ki nga xamante ne ndaw si dem dem tas bu musaana fay moo ko daan jëli. Te nee na kooku n'empêche que sëyi na, waaye temps en temps ay doomam dañuy ñëw ci kër gi. Suñu ñëwee ci kër gi di fa yendu, ndax seen kër gi ngandimal maami kër la. Nee na nag bi nga xamee ne ndaw si wax na loolu jëkkëram ba pare, ndaw si daal di ne man daal ñii xam naa ne sama wujju peccoorga bi la ñu jàppoon def ko, di ko def lu leen neex, maanaam di ko manipuler, di ko jëkkëram di ko dóor, lu nekk ñu ko koy def. Comme léegi dem na, xam naa ne su ma ajul sama garde ci man la ñuy wëlbatiku. Nee na ndaw si daal di def nii, da doon ay ayloo wujju peccoorgaam boobu, bundu xataal nañu wujju peccoorgaam bi ba mu dem. Ndaw si ne leen moom du nekk ci kër gi di togg di yàq chaque jour, 2 fan yi mu doon aye lay togg, bu 2 fanam yi jeexee day dem jaayi njaayam, ba 2 fanam yi jotaat mu daal di toggaat. Ma ne ko bien fait pour yéen, da ngeen a amoon jeeg bu baax rek ngeen koy maltraité. Jeeg bi ngeen décédé am na fullaam, très bien. Nee na ndaw si defee ko noonu, su ayee 2 fanam togg 2 fanam, su fégalee wàccal leen fa dépense bi ci waañ bi, ndax jëkkëram mooy joxe, ne toggul, dem jaayi jaayam. Nee na ndaw si sax mujj gi dem naa dema dem, même su ayee midi pile mu yàq añ bi, su yàkkee añ bi midi pile bàyyi ko ci biir waañ bi, daan ne ku bëgg lekk lekk, ku bëggul toog, après daa di dem jaayi jaayam. Ñu ne ti déet, ndaw si daa di jël robinet bi tëj ko, yor caabi ji, ne léegi robinet bi par heure la ñuy root.
Ndax jëkkëram mooy fay ndox, mooy fay courant, kon robinet bi par heure la ñuy root. Képp ku fi doxi ba heure root jot te fekk rootoo, na nga xam ne dootoo rootaate lu dul suba jot. Maanaam daal ndaw si moom teg leen ci seen ànd ginnaaw ba ñu bundu xataalee ndaw si nga xamante ne ndeysaan dafa ñëwoon indaale wërsëgam, jëkkëram amoon wërsëg, ba ndaw si dem yóbbaale wërsëgam, jëkkëram amul dara. Ndaw si des ci kër gi nag, jëkkëram jël kër gi en charge, mu leen di limité heure bii ngeen di root, heure bii ngeen du root, maanaam daal teg leen ci seen ànd. Nee na nag bi nga xamee ne dëkkee nañu noonu, des fois bu ndaw si ayewul daal di dem yoonam, wala des fois sax ndaw si aye ba pare ne dafa am soxla yu muy doxi, toggul, jël dépense bi tegal leen ko ci biir waañ bi. Nee na bu ñu ñëwee gis dépense bi ci biir waañ bi, ñu xam ne kon ndaw si tey dafa bañ a togg. Nee na bu ko defee ñu jël dépense bi togg, wala temps en temps sax ñu daal di bañ a togg, dem di jënd ay nen di ko togg. Maanaam ku nekk di jënd say nen di teg sa gaz sa buntu néeg di omelette. Nee na kër gi daal gent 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 gent, mel ni ndeysaan jeeg boobu ñu toroxaloon moo yóbbaale wërsëgu kër gi yëpp. Te nee na kër gi ni mu naatee woon, waaye kooku ba mu demee, wax dëgg fa Yàlla, kër gi dafa mel ni daal lépp lépp la ndaw si yóbbaale. Nee na ñu dem nañu ba ci biir sax di décongeler ay ceeb, te kër goo xamante ne dañ leen daan taajal ay tufe, ay vermicelle ginaar, lu nekk ndaw see toggaloon na leen ko, waaye tey toll nañu ci di décongeler ay ceeb di ko añee, wala parfois ñuy omelette, mel ni ay locataire yu dëkk ci kër, kenn ku ne di jël say nen di omelette. Nee na nag ba pare boole ci taayel a taayel a taayel. Nee na nag bi nga xamee ne dëkk nañu ci di décongeler ay ceeb wala sax di omelette, ndax jeeg ba fa des moom bu ko neexee togg, bu ko neexee du togg. Nee na mujj gi ñoom seen biir ñuy ay ayloo, ndax ñoom jeeg ji kenn sëyiwu ci, à part ki nga xamante ne sëyi na, mais temps en temps mu ñëw ci kër gi. Nee na bi nga xamee ne commencé nañu di ay ayloo seen biir, di ay ayloo seen biir, waaye temps en temps tayel gi ñu tayel dina leen jaral a bañ a togg. Nee na Yàlla def xaritam bi nga xamante ne moo jottali histoire bi, mooy ndaw si jottali histoire bi, moom da daan def yenn saay su añi ayee togg day daal di daw naan day wuti liggéey uniquement ngir a bañ a togg. Maanaam daal ñoom dañoo tayel. Nee na su dawee pour bañ a togg, nee na bu ko defee ña ca des daal di jël li nga xamante ne moo di seen xaalis di jënd ay nen di omelette. Ma ne ko ca cey, Yàlla baax na. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla daal di def ndaw si indi histoire bi te jox ko xaritam bi, xaritam bi jottali ñu ko. Ndaw si Yàlla def mu daal di am jëkkër, ndax moom jamono yooyu amul woon jëkkër. Nee na nag bi nga xamee ne am na jëkkër, coow yi nag daal di tàmbali ci moom. Coow yi nan la tàmbalee ci moom? Jabaram jooju nekk ci kër gi te nekk pëli pëngu jeegu ñay, moom mayu leen tokk ba ñu bundu xataalee kee ba dem, moom dafa jël ay gardam bañ ku ko ci boole, ba pare nanguwul a togg, xamal leneen ne carrément moom du toggal benn xale bu ndaw muy lekk. Léegi nag nee na jabar jam jooju daal di waaxu jëmale ci moom, ne ko yow léegi am nga jëkkër, dangaa war a sëyi, nga daal ñuy abal kër gi. Nee na coow guddi coow bëccëg ba nga xamante ne xaritam bi indi histoire bi di ñëw ci moom di ko kalaame naan ko damay génn suñu kër, ndax suñu kër coow guddi coow bëccëg, ñu ngi ma topp naan ma sëyil sëyil, surtout sama jabaru mag bi tout le temps moo may fàttali ne am nga jëkkër, demal sëyi. Nee na nag bu ko waxee ni ko dama bëgg a dem luwe ji, nee na bu ko defee moom mi ko jottalil histoire bi mu daan ne ko déedéet, bul luwe ji, parce que yow xam nga ne sa jëkkër loxoom jotul ginnaawam, liggéeyam demeewul noonu, léegi yow boo bëggee dem luwe danga koy sonal ci coonoy luyaas. Nee na bu ko defee ndeysaan jëkkër ji daal di ñëw ci moom daan ne ko diw, waxal ak sa xarit, dëgg la, xam naa ne seen waa kër sonal nañ ko, jabaru càmmiñam bi mi ngi koy topp naan ko sëyil sëyil, waaye nag wax dëgg fa Yàlla na ma muñal, àddina amul solo, su ma muñalee ba Yàlla def ma daal di eggale sama kër, ndax maa ngi tabax, waaye su ma ci bëggee boole fayum location kon tabax bi du gaaw a egg. Nee na bu ko defee mu yedd ko yedd ko ba ndaw si daal di d'accord. Nee na ñu dëkkee noonu dëkkee noonu ndeysaan, muy coow ak njëkke bi, njëkke bi muy coow ak jabaru frère bi, jabaru frère bi naan ko sëyil. Nee na nag ba Yàlla daal di dogal jëkkër ji daal di am liggéey. Nee na jëkkër ji nag mi ngi amee liggéey ci benn clinique. Bi nga xamee ne am na liggéey ci benn clinique, waa clinique boobu daal di koy jël mu leen di dawalal seen oto, seen ambulance bi.
Nee na bi ko clinique bi jëlee, clinique bi dañ koo daal di jox avance, maanaam avance bu xaw a takku. Nee na nag jëkkër ji ñëw ci moom ne ko léegi daal waa clinique bi jox nañ ma avance bu xaw a takku, comme jox nañ ma avance bu xaw a takku, léegi dama lay daa di karoleel benn néeg, daa di la koy sengel, nga daa di fay sëy. Bien vrai que waa ji ñaari jabar la am, ndaw si ñaareel la, mais aawoom bi dafa am këram, këru boppam la nekk. Nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji nee na ko clinique bi ma jël, ma leen di dawalal seen ambulance bi plutôt, jox nañ ma xaalis bu bari avance, léegi su ma ci karolee benn néeg, defal la ko ay seng, nga ñëw sëy si fa. Léegi bu ko defee ba jamono neex, ma eggale néeg yu ci des. Ndaw si jottali histoire bi, nee na ndaw si après toog quelques jours, daa di koy ñëw seet si, daa ne ko man de tuxu naa, ñibbi naa sama kër, sama jëkkër karole na benn néeg, ma daa di fay ñibbi, comme sama jabaru frère bi mayu ma jàmm, fu mu xulooweeg man naan ma sëyil sëyil. Nee na mu daa ne ko ah, gis nga àddina, loo muñ mu daa di jeex, gis nga ba mu muñee daa ba nga muñee daa dinay jeex. Léegi dem nga sa kër jëkkër toog fa, doonte benn néeg la karole, mun nga faa toog, nga daa di xaar Yàlla. Nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji, moment bi mu nekkee, bi mu karolee néeg bi ba ndaw si daa di sëyi, nee na Yàlla def benn jour ndaw si di manipuler téléphone am. Nee na bi muy manipuler téléphone am, mu daal di gis statut ñaar ex ñaareelu frère am bi, mooy ñaareel bi mu takkoon ba ñaareel bi xaritoog aaw bi. Nee na ndax lu tax ndaw si tas na, mais kenn ci ñoom supprimé wul numéro keneen ki, ba léegi dañoo garder contact. Nee na bi nga xamee ne ndaw si mi ngi manipuler téléphone am, mu daal di gis statut ex ñaareelu frère bi. Bi mu gisee statut ex ñaareelu frère bi, nee na mu daal di gis kooku statut aawo bi, aawo bi mujjee tas, mooy demi frère, demi sœuru seen doomu mag bi. Nee na mu daal di statut kooku, daal di def mariage validé, xam nga rek comme genre yooyu. Nee na mu daal ne laay ay yow, kon diw bi mu fi jógee léegi rek am na jëkkër. Nee na bi nga xamee ne gis na loolu, nee na nag mu daal di dem ci magam bu góor bi. Nee na bi mu demee ci magam bu góor bi, mu daal ne magam bu góor bi: waa yow, sa ex ñaareel bi ak sa ex aawo bi ay xarit lañu, ndax gis naa sa ex ñaareel bi daal di estati sa ex aawo bi, daan ne léegi am na jëkkër. Nee na bi mu waxee loolu, mag ji daal di jóg dem tëddi, maanaam jóg dem tëddi. Nee na bi nga xamee ne mag ji dem na tëddi, nee na waa kër gi yëpp di ko dal naan ko: yow diw, waroo woon a wax diw ex aawoom bi am na jëkkër, ndax xam nga ne dafa mel ni da koo fase ba pare, mais xelam yëpp dafa nekkaat ci moom, ndax gis nga bi ndaw si tasee ba léegi lambar lambari la nekkee ci kër gi, liggéeyam doxatul, dara doxatul. Nee na ndaw si daan ne leen: ah, damaa defe ne woon ne comme fase na ko rek, sekkatul ak moom dara, bu amaatee jëkkër du ko war a déranger, waaye su ma xamoon ne su ma ko waxee dina ko déranger ba mu jóg tëddi, kon duma ko wax. Nee na ci noonu après moom mu dem a continuer sëyam, jëkkëram di liggéeyee ci clinique boobu nga xamante ne fa lañ ko daal di embauché. Nee na nag bi nga xamee ne jëkkëram mi ngi fay liggéey, nee na Yàlla def jëkkër ji nekk genre nit yu laa biir yooyu nga xamante ne ndeysaan dañoo sawar ci seen liggéey. Nee na bi nga xamee ne jëkkër ji sawar na ci liggéey bi, nee na Yàlla def jabaru borom clinique bi moom ci kaw la dëkk, clinique bi nekk ci suuf, waaye des fois dañuy toggal malade yi, waaye nee na bu togg yu yéexee, jabaru borom clinique bi day wàcc, su wàccee di jàppale toggukat yi. Nee na bu ko defee jabaru borom clinique bi, soo xamul da ngay jàpp ne mbindaan la bu ñu jël ci clinique bi muy togg, ndax ndeysaan day sol lu oyof, di jaabante, di ñëw di leen jàppale ci togg yi. Nee na nag jëkkëram ji dema dem ba xaritoo ki nga xamante ne moo di jabaru borom clinique bi. Nee na bi nga xamee ne jëkkëram ji xaritoo naak jabaru borom clinique bi, nee na jëkkër ji su ñëwee ci moom daan ne ko: waaye yow diw, sama jabaru patron bi ku baax la ak a oyof, moom dafa baax a baax, oyof, wàcce boppam. Des fois toggukat yi bu togg yu yéexee, sama jabaru patron bi day wàcc, moom këram gi ci kaw la ne, day wàcc ci kaw, day wàcc ci suuf di jàppale ñi nga xamante ne ñooy toggal malade. Ndaw si dafa baax ba clinique ba ndeysaan ñëpp ñoo ko apprécier ndax baax bi mu baax. Nee na nag ndeysaan moom ndaw si nga xam ne moo jottali histoire bi, mu naan jëkkër ji: ah, loolu de sens la, bu ngeen amee jabaru patron bu baax, loolu moom sens la. Nee na Yàlla def benn jour jëkkër ji demaat liggéey. Bi mu demee liggéey, nee na jabaru patron bi daal di koy romb. Jour boobu aussi dafa wàccaatoon ci suuf di jàppale toggukat yi. Nee na bi mu wàccee ci suuf di jàppale toggukat yi, daal di sol benn jàllaabe bu rafet a rafet a rafet. Nee na bi mu solee jàllaabe bi, nee na jëkkëru ndaw si indi histoire bi, daan ne ko: Waa yow, sa jàllaabe bi rafet na de. Mu ne ko: "Ah, merci waay." Nee na mu ne ko: "Ah, sa jàllaabe bi rafet na." Mu ne ko: "Merci beaucoup." Nee na jabaru patron bi ne ko: "Ani madame?" Nee na mu ne ko: "Madame mi ngi kër ga." Mu ne ko: "Mbaa yaa ngi toppatoo madame?" Nee na mu tontu jabaru patron bi ne ko: "Waawow, est-ce que sa jàllaabe yi nga sol sax dooma ci may mu yóbbul ko madame?" Nee na mu daa ne ko: "Ah, man dama ndaama de, ndax sa madame ndaama la? Bu nekkee ndaama moom mun naa ko cee may." Nee na mu ne ko: "Sama jabar ndaama la comme yow." Nee na jabaru patron bi daan ne ko: "Waa, baax na." Nee na mu jàppee woon loolu ay kaf. Nee na jabaru patron bi yéeg ci kaw, daa di tànn jàllaabe yu rafet, maanaam ñaar, donte beesul, mais yoo xamante ne mun na am benn sol la am. Nee na mu daal di koy def ci mbuus, ne ko: "Léegi soo demee yóbbaaleel ko sa madame, comme nee nga ndaama la comme man." Nee na waa ji daa di jël jàllaabe yi ba mu liggéeyee ba wàcc, daa di koy yóbbul jabaram ji. Jabaram ji nag mooy ki jottali histoire bi. Nee na bi mu ko ko joxee, nee na jabar ji ne ko: "Ah, yow sa jabaru patron bi baax na de, moom xamuma sax di ma may ay jàllaabe." Nee na mu ne ko: "Ah, xamula, waaye man la xam, te dama doon tooñanteeg moom naan ko sa jàllaabe yi rafet na, jox ma ko ma jox ko sama madame, mu daal di ma koy jox." Nee na jabar ji daan ne ko: "Ah waa, sa patron moom, sa jabaru patron bi moom ku baax la, wax dëgg fa Yàlla." Nee na après jëkkër ji dem daan ne jabaru patron bi: "Sama jabar kontaan na ci jàllaabe yi nga ko may, vraiment xolam sedd na." Nee na jabaru patron bi ne ko: "Ah, bis ni ki tey bàyyi rek sa jabar moom, comme danga kaa bëgg a toppatoo, lépp lu ma am rek dinaa la jox nga daal di ko koy yóbbul." Nee na depuis jour boobu jabaru patron bi di commencer temps en temps di ko jox ay cuuraay, ay fer, maanaam ay matériel yi nga xamante ne jigéen buy sëy da koy soxla, di ko ko jox moom waa ji, naan ko yóbbaaleel sa madame. Ma ne ko ca cey. Nee na mu koy yóbbaaleel, di ko yóbbaaleel. Nee na dema dem nag ndeysaan ba jabaram ji ak jabaru patron wam bi nekk ay xarit, mais xarit yoo xamante ne musuñoo gisante, par intermédiaire waa ji rek la ñuy déggante. Nee na waa ji, ndaw si tamit dema dem ba des fois ndaw si day daal di jël ay beñe wala ay araw yoo xamante ne mooy araw yooyu ñuy araw di ko def ci ay paquet, daal di jox jëkkër ji, daan ne ko: "Yow daal, comme sa jabaru patron bi lu ne la may yónnee, dama bëgg araw yi moom it nga jox ko ko, nga ne ko na ko toggal xale yi." Nee na jëkkër ji tamit daal di dem yóbbul ko jabaru patron bi. Bu ko yóbbulee jabaru patron bi, après le lendemain jabaru patron bi day ñëw ne ko: "Ah, yow de, araw yi la sa jabar di jox pour nga jox ma ko, nee ko kontaan naa ci, nee ko merci beaucoup, ndax sama doom yi bëgg nañ ko, bi ma ko toggee dañ koo lekk ba mu jeex." Nee na nag bu ko defee jëkkër ji daal moo nekk ci diggante bi, kenn ku ne ku yóbbante sa moroom dara, jëkkër ji mooy dem ne sa moroom, sa moroom nee na merci. Nee na ba pare waa ji tamit daal di laa biir ci jabaru patron bi. Parfois jabaru patron bi bu waree yóbbu doomi école, waa ji moo naan ko: "Comme ambulance bi dafa taxaw, amaguma benn malade bu may déplacer, bàyyil ma yóbbul la xale yi école." Nee na nag jëkkër ji laa biir boobu mu laa biir ci jabaru patron bi ba tax na jabaru patron bi ndeysaan gën koo bëgg, ba tax na lépp lu mu am rek mu jox ko, ne ko yóbbulal madame. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn bis Yàlla nag daa di dogal ndaw si daa di feebar, maanaam ndaw si indi histoire bi te jox ko xaritam bi daa di koy jottali feebar, mooy jabaru chauffeuru ambulance bi. Nee na bi mu feebaree, nee na ñu xëy war a liggéey. Nee na Yàlla daa di dogal amoon benn malade bu waa clinique bi waroon a déplacé, mais ba tey gisuñu ki nga xamante ne moo di chauffeuru ambulance bi. Nee na ki nga xam ne mooy borom clinique bi di jëkkëru ndaw si daan ne jabar ji: "Ah, yow sama chauffeur bi sa xarit la, mais tey dafa naajee xëy si de, gisuma ko, te d'ailleurs maa ngi am benn malade bu ma war a déplacer ci beneen hôpital bu mag te man gisuma ko." Nee na ci noonu jabar ji ne ko: "Ah, diw kay tey dafa naaje, waaye diw moom amul caaxaan, su naajee rek am na lu tax, xaaral ma woo ko laaj ko lan moo xew." Nee na ndaw si ki nga xam ne mooy jabaru borom clinique bi daa di composé numéro chauffeuru ambulance bi, woo ko. Nee na bi mu ko woowee daa ne ko: "Waaye yow foo nekk? Ñu ngi lay xaar fii ci clinique bi te dafa am malade boo war a déplacer, mais gisuñu la." Nee na mu daa ne ko: "Ah, man de tey damaa yeewu, soxna si xaw a feebar, looloo tax ma daa di naaje." Nee na jabaru patron bi tontu ko ne ko: "Waaye yow diw nit nga, yow yaa ngi liggéeyee ci clinique, sa jabar feebar, bu sa jabar feebaree doo ko indi ci clinique bi ñu faj ko, da ngay toog foofu naan soxna si moo xaw a feebar." Nee na chauffeuru ambulance bi tontu jabaru patron bi ne ko: "Ah ay waay, yow xam nga ne man bañu ma ko faa indi, waaye clinique bi dafa cher ay mbir, xam nga ne su ma ko fa indee du ma am lu ma fayee, lu ma koy fajee." Nee na ndaw si daan ne ko: "Bul wax loolu, yow ci clinique bi nga bokk, fii ngay liggéeyee, indil sa jabar ji ñu daal di la koy fajal." Nee na bi nga xamee ne nag waa ji d'accord na pour indi jabar ji ñu fajal ko, Nee na jabaru patron bi tegal ko ci ni ko: man nag dafa am fu may dem, te fi may dem dinaa fa am 2 jours. Xam naa sa jabar ji, bu fekkee Yàlla def na mu hospitalisé lu ëpp 2 fan, su ma ñëwee dinañ gisante, mais bu fekkee ne buñ ko fajee dina tane ba dellu këram, kon xam naa bu may ñibbisi dinaa fekk ngeen génn. Léegi nag man su ngeen génnee après dinaa leen seet si wala ma woo ko téléphone. Nee na mook ndaw suñu daal di waxante loolu, ndaw si dem. Nee na ci diggante nag bi muy préparer jabar ji pour di ko indi ci clinique bi, fekk na jabaru patron bi daa di dem ci soxlaam boobu mu ne dina fa am 2 fan. Nee na bi nga xamee ne indi na jabaram ci clinique bi, nee na waa clinique bi ndeysaan daa di koy taxawu, taxawu ko, taxawu ko ba Yàlla def jabar ji daa di tane. Nee na bi nga xamee ne jabar ji tane na, def na fa moom it 2 fan, ñu libéré ko pour na ñibbi. Nee na après jabar ji naan ko: ah yow diw, ndekete clinique bu am jom bii ngay liggéeyee, man de mosuma woon a xam ne clinique bi ngay liggéeyee nii la amee jom. Clinique bi set na, lal yi yaatu nañu, ba pare yow kese ak sa chambre, kenn du la déranger. Ah lii de wax dëgg fa Yàlla hôpital du neex de, waaye clinique bii de moom neex na trop, su ma fi mënoon a tëdd une semaine dina neex. Nee na jëkkër ji di ko tooñ naan ko: dangaa bëgg lu yomb yow, est-ce que xam nga ne liñ la fajee ëpp na sama salaire aller retour, maanaam suñ ma ko mayul woon heure bi weer bi kon du ma fayeeku, ndax liñ la fajee rek moo ëpp sama salaire. Waaye nag ñii ñu baax lañu, comme fii laay liggéeyee, ñu daal di may traitement yi, nga naan danga fee war a tëdd une semaine, tane nga, jógal ñu ñibbi. Nee na mu daal di jël jabar ji delloo ko mu ñibbi. Nee na bi nga xamee ne delloo na jabar ji ba ñu ñibbi, nee na Yàlla def jabaru borom clinique bi daal di doog a ñibbisi. Nee na bi mu ñibbisee ñëw ci hôpital, ci clinique bi laajte, ñu ne ko: ah jabaru borom ambulance bi waa faj nañ ko, tane na ba ñibbi na. Nee na bi mu nee ñibbi na, nee na mu ne: ah garaawul, comme ñibbi na, xaaral ma woo ko téléphone, mu daal di ma laaj ko nan la soxna si def. Nee na jabaru patron bi woo ko ne ko: diw, ñibbisi naa, di leen laajte, ñu ne ma faj nañu sa jabar ji ba ñibbi na. Nee na mu ne ko: waa gis nga de, faj nañ ko faj bu baax, merci waay, aw ma seen fay te fayeeku leen ma dërëm. Nee na ndaw si ne ko: ah déedéet, duñ la fayeeku ndax yow ci clinique bi ngay liggéey, waaye nuyul ma madame bu baax, ne ko maa ngi koy massawu bu baax. Nee na après ñu jàmm sante, ndaw si coupé. Nee na di bi nga xamee ne jabar ji tane na, waa ji ñëwaat continuer liggéeyam ci clinique bi di liggéey. Nee na di dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def benn jour, nee na jabaru patron bi daal di ñëw fekk ko ci suuf. Bi mu ko fekkee ci suuf ne ko: diw, man de sama doom ji dañ koy defal anniversaire. Nee na mu ne ko: ah, mu ne waaw. Mu ne ko: anniversaire sama doom bi nag dama kaa bëgg a def yendu, mais yendu bi day prolongé ba guddi. Léegi nag invité naa la, waaye en même temps invité waale naa la sa madame, ndax sa madame boobu ba léegi man ak moom ñu ngi yónnante ay teraanga, mais mosuñoo gisante. Ba mu feebaree aussi ñëw fi dafa fekkoon ma voyagé. Léegi nag dama bëgg a profité ci anniversaire bi man ak moom ñu daal di gisante. Nee na chauffeur ambulance bi ne ko: amul benn problème, di su ma demee dinaa wax sama jabar invité nga ko ci sa anniversaire u doom bi. Nee na ba pare ndaw si yëkkati benn tisi, tisi bu seer a seer, daal di koy jox chauffeur ambulance bi ne ko: boo demee joxal ma ko soxna si, nga ne ko tisi bi dama bëgg mu ñaw ko sol ko sama jouru anniversaire u doom bi, bu ko defee mu daal di ñëw ci invitation bi. Ma ne ko ca cey. Nee na bi mu ko joxee tisi bi, nee na chauffeur bi ne ko: ah yow li ngay jox sama jabar bari na de, yow sama jabar mosoo koo gis, mais lu nekk nga koy yónnee. Nee na ndaw si tontu ko ne ko: ah man de sa baax gi nga baax a tax na ma bëgg sa jabar te mosuma koo gis, loolu daal Yàlla moo ko dogal, lu ma ko defalul rek dama koo amul. Jox ko tisi bi nga ne ko ne ko sol sama jouru anniversaire doom bi mu ñëwaale ma gisaale ko. Nee na chauffeur bi de ko: ah waa baax na, xam naa tisi bi moom bu ko gisee dina kontaan. Nee na après chauffeur bi wàcc jël tisi bi yóbbaaleel ko jabar ji. Nee na bi mu egsee teg tisi bi rek, nee na jabar ji ndeysaan, xam nga rek jigéen ñi bu ñu gisee dara du ñu xaar sax ñu jox leen information. Nee na jabar ji naan ko: waaye yow diw, tisi bi est-ce que xam nga lu muy jar? Tisi bi seer na de, yow lu la dugal ci naan danga may jëndal tisi bu seer bi, après bu ko defee sa kër gaa ngi nii pareegul, après ngay latoo tisi bi moo tax sa kër gi gaawut a pare. Nee na jëkkër ji ne ko: jënduma tisi bi de, sama jabaru patron moo la ko jox, nee na nga sol ko jour tel, jour anniversaire doomam, day defal doomam anniversaire, dafa bëgg nga ñëw ci fête bi.
Nee na ndaw si daan ne: "Ah, ay yow, sa jabaru patron bi baax na de, kii li may defal sax dama cee mujjee rus." Waaye nee na, mbokku internet yi, boobu ndekete yoo, ndekete yoo. Nee na Yàlla def ndaw si nag yàkkamte jouru anniversaire bi, comme jabaru patron bi moo ko invité ba pare wëlbati ko jox ko tissu bi mu sañse. Nee na daal di dem yóbbu tissu bi ci tailleur, dem ñawlu ko. Nee na Yàlla dogal bi nga xamee ne ñawlu na ko ba jouru anniversaire bi, ñu daal di bàyyi ba guddi, parce que ñoom guddi la ñu dem ci invitation bi. Nee na bi nga xamee ne ànd naag jëkkër ji, ñu daal di sañse dem ci anniversaire bi, dem ci clinique bi, ndax kër gi ndaw si ci kaw clinique bi ci kaw la dëkk, ndax jëkkëram moom moom clinique bi. Nee na ñu daal di ñëw, daal di yéeg ci kaw. Bi ñu yéegee ci kaw, nee na ñu daal di leen di dalal ci salle bi, ñu toog ak xale yi nga xamante ne ñooy anniversaire ak yeneen invité yi fa nekkoon. Ñu daal di fekk ñooñu ci salle bi, ñoom ñëpp ñu daal di toogandoo. Nee na moment boobu nag dafa fekkoon jabaru borom clinique bi nekkoon ci waañ bi di defar yenn lekk yi, ba tax na xamagul ku ñëw ak ku ñëwul, ndax am na ñu fa nekkoon di ko recevoiral gani. Nee na bi mu nekkee ci waañ bi, nekk bi waañ bi ba mu yàgg, nee na mu daal di yëkkati ay beñe ak ñoom seen, daal di ne xaritam bi ko doon dimbali ci waañ bi, daal ne xarit bi: "Demal ci salle bi, ñi jot a ñëw nga jox leen ñu commencé grignoter." Nee na nag bi nga xamee ne xarit bi jël na palaat yi pour dem jot a jox ñi jot a ñëw pour ñu commencé grignoter, nee na ndaw si ne tëll rek, ndekete yoo, ndekete yoo, ndaw si mooy ex ñaareelu grand frère ndaw si, ndax ndaw si nga xamante ne jëkkëram mooy chauffeuru ambulance bi, mooy ndaw si indi histoire bi te ndaw jabaru frère am yi kenn nekk ci. Nee na bi nga xamee ne ex ñaareelu jëkkëram bi moo indi beñe yi, nee na ndaw si gis ko rek daa di tiit, daa ne ko: "Waa yow diw, looy def fii?" Nee na ndaw si ne ko: "Yow tamit looy def fii?" Nee na mu daan ne ko: "Ndaw si doomam di anniversaire, jabaru sama patron jëkkër la, moom moo ma invité ci anniversaire doom ji, moo tax mu ñëw." Nee na mu ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waa." Nee na ñoom ñaar ñuy jàmm sante ba mu yàgg. Nee na ndaw si daal di ne waat jabaru ex jabaru frère bi, maanaam ñaareel bi, ni ko: "Yow diw, temps yee gis naa nga estati ko nga ne am na jëkkër." Nee na nag ñaareel bi daal di nandite ne ko: "Diw am na jëkkër kay, kon xamoo woon ne am na jëkkër?" Mu ne: "Xaw ma ko woon, ci sa estati laa ko gisee." Nee na nag ex ñaareelu frère bi doog a comprendre ne kon kii xamul ne ci kër ex aawo frère bi la daal di ñëw. Nee na mu daan ne ko: "Ah waa, baax na, xam naa ne sax dinga ci xam dara léegi." Mu daan ne: "Ah, dinaa ci xam dara léegi, man xaw ma woon ne sax am na jëkkër, yow rek laa gis nga estati ko, ma doog a xam ne am na jëkkër." Nee na ndaw si ne ko: "Waa, baax na." Nee na ndaw si jox leen beñe yi ba pare daal di duggaat si waañ bi, daan ne xaritam bi: "Yow diw, est-ce que xam nga ne suñu njëkke bi moo ñëw ànd ak jëkkëram bi? Yow ndekete chauffeuru ambulance bi, ndekete suñu jëkkëru ex njëkke bi la." Mu ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Laay, kon man sama tisi yeeg sama jàllaabe yi may doon maye yépp, sama njëkke bi ma gënoon a, sama ex njëkke bi ma gënoon a sonal laa ko doon may." Mu ne: "Ah, moom la de, mooy jabaram, parce que nee na yow yaa ko invité ci anniversaire bi mook jëkkëram, te jëkkëram mooy chauffeuru ambulance bi." Nee na ndaw si daan ne: "Ah waa, baax na, moom de moo ma gënoon a sonal ci sama sëy ba, te gis nga tey ndekete yoo li may yónnee yépp moo ko moom." Nee na ex ñaareel bi ne ko: "Ah, gis nga de, moom de laa fekk ci saal bi mu toog ak jëkkër ji noonu." Mu ne ko: "Waa, baax na, xam naa su ma génnee dina am mbetteel." Nee na ci noonu ndaw si toog a toog ba moment bi ndaw si war a génn. Nee na bi ndaw si ne tëll rek, nee na njëkk bi ndeysaan dafa jóg taxaw. Nee na bi nga xamee ne njëkk bi jóg na taxaw, nee na jëkkër ji ne ko: "Yow lan la?" Nee na mu daan ne ko: "Kii de xam naa ko." Nee na jëkkër ji ne ko: "Foo ko xamee? Kii mooy sama jabaru patron bi, foo ko xamee?" Mu daan ne ko: "Kii moo nekkoon jabaru diw, sama mag bu góor boobu." Mu ne ko: "Xanaa gisoo bi ñuy doog a ñëw ma ne la xale bi anniversaire dafa nduroog doomu diw bi, ba nga ne ma waaw?" Mu ne ma: "Waaw, parce que ndekete ñoo bokk yaay, moo tax doomu diw bi kii yaayam la, moom moo jur tamit xale yi." Nee na jëkkër ji ne ko: "Loolu nan la mën a nekkee?" Mu ne ko: "Non, yow doo comprendre, parce que kii ba muy sëy suñu kër booba yow xamanteeguñu ba nga takk ma, waaye kii moo nekkoon aawo diw, ki njëkk a génn indi beñe yi moo nekkoon ñaareelu diw, te ñoom ñaar léegi ay xarit lañu. Am naak ñaareel bi benn doom, am naak aawo bi ñetti doom." Nee na nag chauffeuru ambulance bi daal di waaru ci Yàlla, ne ko: "Looy wax nii? Kon sama jabaru patron bi may tagg naan dafa baax, dafa baax, ndekete sa jabaru frère la woon." Mu ne ko: "Billaay noonu." Ndaw si nag nee na ndeysaan, ndaw si jottali histoire bi, lool moom looloo ko dal. Ndaw si nee na ndeysaan mu rusa rusa rus bay bëgg a dee. Nee na après jabaru frère bi génn, ex jabaru frère bi plutôt génn, jàmma santeeg moom, kaf ak moom, reew ak moom, daal di yëkkati lépp loo xamante ne war na koo am ci anniversaire bi, mu daal di koy am.
Nee na nag ndeysaan mu daal di fay toog moom ndaw si toogu gàcce, ndax moom dafa rus. Lu waral mu rus? Moom ci boppam moo indi histoire bi jox ko xaritam pour partager ko mbokku internet yi. Nee na li waral mu rus, moom moo gënoon a sonal aawo waa ji, moo ko sonaloon ci kër gi. Maanaam wax naa leen ci njalbeen gi, da koo gis rek bañ ko gratuitement te xamul woon lu tax mu bañ ko. Tey gis nga dem na ba nekk jabaru borom clinique, di ko yónnee ay yére sans autant mu xam ne moom la. Nee na anniversaire bi li fa des yépp gàcce la fa toogee. Nee na bi nga xamee ne toogee na fa ba anniversaire bi jeex, nee na ndaw si gàtte leen ba pare gunge leen ñu ñibbi. Nee na bi nga xamante ne ndaw si gunge na leen ñu ñibbi, nee na mu naan jëkkër ji: "Kii de, comme bis ni ki tey xam na ne man la doon yónnee bagage yi, bis ni ki tey dina ko arrêté, ndax kii amul bépp ñaawte fu ma ko deful ci kër gi. Gis nga wujjam bi dem tey ba nekk xaritam, ñëw di ko jàppale ci anniversaire u doomam. Kii nii bañ ko ko takkalee, damaa nekkoon ci kër gi di ko ñaawal, lu ne ma def ko ko." Nee na jëkkër ji ne ko: "Déedéet, mun na am du ko arrêté. Kii ak a baax, kii ba ma ko njëkkee gis dama ne non, kii femme bu baax la." Far ni ko jëkkër ji xalaatee woon noonu la amee. Nee na ndaw si arrêté wul yóbbante yi mu ko doon yóbbante, même bien vrai que xam na ne moom la. Nee na temps en temps jëkkër ji bu ñëwee liggéey si ci clinique bi, ndaw si day jënd ay bagage, daan ne ko: "Am, boo demee joxal madame." Maanaam ndaw si da koo jàpp ndax jëkkëram bi, maanaam jëkkëram ji dafa laa biir ci moom, moo tax ndaw si jàpp ko ndax jëkkëram ji. Ba tax na bi mu demee ba xam ne moom la, faalewul ñaawteef yi nga xam ne moom la ko doon def temps yi ñu nekkee seen kër. Nee na nag bi nga xamee ne loolu am na, nee na ndaw si bàyyi ba benn bis dem seen kër famille bi. Bi mu demee seen kër famille bi, seen frère am yeeg ñëpp toog ak frère am bi takkoon ndaw si toog, mu daan ne ko: "Diw, man de gàcce gi ma am keroog, xam naa bu ma leen ko nettalee du ngeen ko gëm." Nee na ñu ne ko: "Lan la?" Mu daan ne: "Diw mi fi doon sëy, aawo diw bi, ndekete sama jëkkër clinique bi muy liggéeyee moom mooy jabaru borom clinique bi. Ba pare nag baax a baax bay bëgg a dee, alalam mu may yónnee, te boobu xamagul woon man la. Ba jouru anniversaire bi laa dem. Man nag naka jekk bi ma toogee ma xool xale bi anniversaire ak ñetti doomam yi ñu fi bàyyi, nduróo bi ñu nduróo, ba ma wax ko sama jëkkër, ndekete yoo boobu ñoom ñëpp mooy seen yaay." Nee na jour boobu nag ndeysaan la jëkkëru ndaw si mer, daa di koy tontu ne ko: "Yéen daal gàddu ngeen sama àq, lor ngeen ma biti, lor ngeen ma biir, jaxase ngeen ma ak samay jabar ba ñaar yëpp tas nañu, surtout ki nga xamante ne moo nekkoon sama aawo, baax bay bëgg a dee, ngeen jaxase ma ak moom, jaxase ma ak moom ba dem na. Te ba mu demee ba tey daa mel ni ku yóbbaale sama wërsëg. Maa ngi nii aw ma dara, aw ma dara, maa ngi nii toog, waa ngeen topp ma naan ma ko am ko diw indi diw, takkal naa ko ñaareel sax. Gis nga ñaareel bi dem ba xaritoog moom, ba nee nga sax ci anniversaire bi ñaareel bi nga fekk mu koy jàppale. Lépp ak yéen, ndax da ngeen a seytaane." Nee na frère bi nga xamante ne moo ko indi woon ci kër gi, demi frère bi, kooku tamit daal di ni ko: "Yow diw, tooñ ngeen ma, sama rakk ji nga xamante ne man maa doxoon ba dajeeg moom daal di koy indi ci kër gi, ngeen jaxase ma ak moom, jaxase ma ak moom, surtout sama yaay, ngeen ne ci sama nopp yi naan moo wax lii, moo def lii, ba ma bàyyi ko di ko romb gauche ak droite. Actuellement nii duma ko tudd, duma ko taas. Sama rakk ji nan laay def ba jubóog moom?" Nee na daal xale yu góor yi commencé di leen xas ñoom njëkke yi, naan leen: "Lépp ak yéen, tas ngeen kër gi, tas ngeen jeeg ju baax ju fi nekkoon. Léegi nag des ngeen ak jeeg boo xamante ne boyal na ànd ba mu boy dëj leen ci te mënu leen si dara. Léegi jeeg yu baax yi fi nekkoon yépp ngeen fexe ba dàq leen ndax seeni jëf." Nee na nag ndaw si nga xamante ne moom la lii dal te mu indi histoire bi, nee na ndaw si daan ne boo gisee mu daal di koy partager ak mbokku internet yi, nee na dafa bëgg a wax ne ñoom def nañu le tout pour toroxal xale bu jigéen bi, waaye ñoom ñoo ci mujjee am défaite. Ñu ci mujjee am défaite mooy takkal nañ ko wujju pour wujju bi xeex ko. Tey moom ak wujju bi ñoo nekk les meilleurs amis du monde, te ñoom ñaar ñëpp tas nañu. Gis nga kër ga muy sëyaat, bu amee ay xew, ex wujju bi lay woo pour mu jàppale ko ci feet yi. Nee na première défaite mu ngi noonu ci ñoom. Deuxième défaite bi mooy magam bu góor bi, bi mu ko takkee daawu ko defal dara te seen wax la déggoon. Tey am na jëkkër ju am xaalis, jëkkër joo xamante ne clinique am foo nattu ci baax ak ci dox rek weesu na ko. Jëkkër jàng ko aj ci kaw di ko toppatoo. Nee na deuxième défaite baa ngi noonu, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, des fois di nga toroxal nit wala di bundu xataal nit, jàpp ne danga koy xeex, fekk li nga koy xeexee maanaam yaa ngi koy bumax pour mu dem ci li gën a neex ci àddinaam. Ndaw si nag nee na moom mi nga xamante ne moo indi histoire bi, xaritam bi jottali ñu ko, moom mooy raconter réccu gi mu réccu bu démb doon tey, bépp ñaawteef du ko xalaat naan da koy def ki nga xamante ne Moo di jabaru frère bi, maanaam aawo bi, sonal nañ ko bépp sonal, waaye tey jii mi ngi nii ci salaire u jëkkëram boobu la jëkkëram yaakaar moom pour mun ko cee dundal. Ndekete yoo ba mu koy bundu xataal ci kër gi, ndekete booba mi ngi bu max ndaw si pour mu dem taseeg jëkkër gu gën ci moom, jëkkër ju ko bëgg, jëkkër ju ko jàppale. Kon nee na yooyu yëpp nag mu nekk ay défaite yoo xam ne këpp na seen kaw. Nee na nag lu tax mu partagé ko ak mbokku internautes yi, nee na expérience bi mu dund la moom ndaw si, def nit yëfi soxor, tey dema dem ba nit kooku tey jëkkëram moo embauché jëkkëram. Nee na nag loolu dal ko lay bañ mu dal ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nekk ak seen jabaru frère yi ci biir kër yi. Nee na bu ngeen nekkee ak seen jabaru frère yi ci biir kër yi, may leen leen jàmm, yaatal leen, bàyyi leen. Ndax nee na kat moom lii ko dal ni tiire na ci leçon bu baax a baax a baax. Moom dafa sonaloon jabaru frère bi, tey jabaru frère bi jëkkëram moo embauché jëkkëram moom ba yaakaar ci moom salaire. Te nee na ndaw si ba tey fu mu toll mi ngi koy yónnee ay yére, di ko yónnee lu nekk. Nee na nag expérience boo xamante ne réccu na ko, su démb doon tey du mës a bundu xataal ki nga xamante ne moo di jabaru frère bi. Ndax tey jii frère bi sax mere na ko ba tey amul jabar. Ñaari jabar yi mu mujjoon a am yépp, ñoom seen influence moo tax ba sëy yooyu daa di tas. Ay ca mi ngi noonu, ki nga xamante ne mooy xaritam bi jottali histoire bi, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ndax ndaw si indi histoire bi moo def loolu jabaru frère am, waaye moom nettali wuñu ko, dafa dem ci beneen xaritam boo xam ne indi woon na fi histoire am, mu jox kooku, kooku envoyé ko vocal yi. Kooku tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que nag li may wax rek, ñi nga xamante ne dañuy jottalil ñeneen ñi seeni histoire, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye ndaw si aussi ñu ngi koy masaw, di ko jaajëfal, parce que am défaite accepté ko, loolu du yombul, du ñu bëri ñoo ko mën. Beneen bi aussi, nga juum nga nangu ko, loolu du ñëpp mu ñoo ko mën. Yow juum nga, bundu xataal nga sa ex jabaru frère, tey fekk nga ko ci situation yu baax ba jëkkëram moo embauché sa jëkkër, nga réccu li nga ko doon def, nga xam ne kon yow lu bon li nga ko doon def yépp tey moo poussé à ce que mu dem taseek meilleur jëkkër. Sa frère bi aussi xam naa bonul woon, mais yéen yéen a ko doon influencer, yéen ay jigéenam. Te gis nga ndaw si bi mu demee dafa mel ni ku yóbbaale sa wërsëgu frère bi, ndax ba mu ko takkee ndeysaan liggéeyam doon na dox, mais malheureusement ba liggéey bi doxee daawul jàppale jabaram 15. Ba tey jabaram dem na tase docteur bu qualifié ba ubbi propre clinique am, ba pare nag di ko ci toppatoo ndeysaan. Mi ngi noonu, ainsi va la vie. Des fois ngay xañ nit wala ngay soxoree nit, fekk yaa ngi koy pousser mu dem taseeg lu gën ci moom ndeysaan. Ndaw si nag lu tax ñu koy féliciter, parce que moom mi def loolu moo indi histoire bi pour partager ko mbokku internet yi, muy wax rek moom li ko dal bëggul mu dal benn njëkke, maanaam njëkke bu nekkateeg sa jabaru frère ci kër, sóoraaleel àddina dafa gudd tànk balaa moom gàcce gi mu am. Yéen mbokku internet yi wala ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax bala ngeen a dund gàcce bi nga xamante ne moom am na ko. Ay ca ñu lay masow bu baax a baax, di la féliciter, ndax nag juum nangu ko yombul. Yàlla na la Yàlla taxaw. Waaye xale bu jigéen bi aussi, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Gis ngeen tey vie am changé na, ndax borom mbaax la, ku oyof la, ku baax la. Beneen bi aussi, kii di frère am bi aussi, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Demal ci sa sœur bi, sa sœur bi xam naa ne ku baax la, ndëgam accepté na njëkkeem bi ko doon def lu bon, dem na ba xam ne moom la doon yónnee ay yére, mu continuer di ko yónnee. Yow frère am bi mu bokkal benn geño, boo oyofalee sa bopp nga dem ba ci moom nga ne ko: "Ma sœur, baal ma àq, dama juum." Ndeysaan dina la daal di baalu àq, ndax gis nga kii di njëkkeem bi, bi mu demee ba xam ne moom la, moom it ndeysaan da koo baalu àq bu baax a baax, ne ko: "Baal ma àq, li ma la doon def suñu kër ga yépp maa ngi la koy jéggalu." Mu baal ko ba continuer di ko yónnee ay bagage. Yow tamit yéen a bokk benn geño, yaa ko indi woon ci kër gi, demal ba këram gi muy sëy, na la ko sa tante bi woon yóbbu la ba këram gi muy sëy ca clinique ba, nga yéeg ci kaw nga jéggalu sa sœur, nga baalu ko, nga xam ne yow yaa juumoon. Ndax ndeysaan gis nga li mu wax, nee na yow liñ ko def yépp metti wu ko, waaye yow mere bi nga ko mere rek moo ko metti, ndax xamul papaam, yow la xam, ngeen bokk benn geño, te yow yaa ko mayoon sa ndijaay mu daal di sëy si ci kër gi. Ay ca mi ngi noonu, loolu laa lay conseiller, demal nga rattraper sa sœur, nga baalu ko. Doomam yi nga xam ne mi ngi ci kër ga mu wàcc leen, loolu tuuti ma fàtte ko sax, nee na ñetti doom yi mu bàyyi ca sëyam bu njëkk ba, nee na moo leen di toppatoo ndax seen papa liggéeyul. Te boo gisee jëlu leen yóbbu leen ca fa muy sëy, parce que dafa bañ su leen yóbbee seen papa wéet. Nee na actuellement nii xale yi Teg na leen ci seen wetu papa, mais ci très bonne condition la leen teg, ndax oto moo leen di jël si ba seen kër papa, yóbbu leen ñu jàngi. Te it ci école yu mucc ayib la daal di def ñetti doomam yi nga xamante ne moom la am ca sëyam bu metti ba. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag demal nga waxtaan ak sa sœur, Yàlla baax na. Boo juumee nga rattrapé ko rek, Yàlla mun na laa daal di defal xéewal. Ay ca mi ngi noonu, fii la histoire bi yam. Mbokku internet yi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal internet yi bàyyi xel émission nettali, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi wuñu kenn. Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, amul kenn ku ma fàtte, képp ku may nuy rek maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.